Sëriñ Moussa Ka ba tey dafa dellu si wax ni borom Daaru Muxti day bi mu feeñee ca Poroxaan, néeg bi nga xamante ni ca la soxna Faat Isa Jóob waajuram nekk ak ganam googu yi, guddi gu jot Sëriñ Tuuba daf daan jóg di wër néeg ba di jàng Alxuraan. Moo tax mu ni guddi gu jot muy jàng tey wër néeg ba, ba muy ayu bis géej ga wal ca déeg yu. Géej bu walee ci déeg ba sar ca dex ya, ba muy ayu bis kenn du xàmmee ndox ya. Li lee taxoon Cheikh Bamba ak Maam Cerno seen mbir nuroo, dafa ni diib tànkam ba. Wala li lee taxoon Maam Cerno ak Cheikh Bamba seen mbir nuroo, dafa ni diib tànkam ba. Cheikh Bamba ne fu ma tax fanaan balaa ngoon mu ni fa jaas di xañtu mbir mu aw yoon. Ne su ma doon ab dëkk, Ceerno yoon wa jëm si ci man ku sóobu tàggoog buun wa. Buun mooy boo gëjee jëfandikoo ndawal ba namm ko da ngay buun, yàkkamte am ndawal lool, xiif ko lool. Moo tax sëñ bi di nag moom sëñ Tuubaa ku ko buun, képp koo xamante ni buun nga sëriñ bi namm ko noonu ñuy buune ndawal, nee na borom Daaru Muxti mooy yoon wi nga xamante ni su fekkoon ma ab dëkk laa, mooy yoon wi jëm si ci man, te yoon woowee day képp koo xamante ni aw nga ca buun gi nga ma buunoon dana jeex. Kon ba léegi rek sëñ Moussa Ka day wax ci ni borom Daarul Muxti mel ci Sëriñ Tuuba. Loolee mu waxoon ni moo njëkk a sukk mujj a jóg, maanaam borom Daarul Muxti moo njëkk fa Sëriñ Tuuba te moo fa mujj. Bayit yi loolee la ca sëriñ Moussa Ka di junñ ba tey ci diggante borom Daarul Muxti ak Sëriñ Tuuba.